Dikkati naa. Dañu ne day góorgóorlooy tax a doon góor. Tribune yéene kaay ne fii ci Sénégal day góorgóorlu tàqalewul ak xiif ak ndóol. Yéene kaay bi dee média bi ne moom président day wax na daal di baabaa tey ci dunduk askan wi, waaye ba tey góorgóorlu ma nga daal di sëngeem. Yéene kaay bi ne table ko waay goo xam ne ma nga jàpp boppam ne luy riir. Tribune ne ma ñàkku kaaraange mi ngi ci réew mi ci wàllu xiif, ñàkkub ñam wu ñu dundee mi ngi ci réew mi, waaye tam koppar gu ñu ko jëndee ñàkk gaa ngi ci réew mi. Ay jafe-jafe yoo xam ne tere naa nelaw dëgg-dëgg góorgóorlu. Saa bu ñu yeewoo ñu ngi jàpp ne la ñu am ci wàllu stock mën na jeex. Loolu nag mooy ñàkku kaaraange dëgg ci wàllu lekk. Ci Senghor ba ci président Macky Sall, jaaree ko ci Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, ay dige rek, dige yoo xam ne askan wi saa wu ñu yeewoo ñàkku kaaraange ci lu ñuy dundee la ñuy xëyee, te loolee la ñuy daal di fanaanoo. Boo jugee ci ñàkku kaaraange ci dund gi, ñàkku kaaraange ci sax yaram tongal la. Yéeni kaay bi dee média bi ne ma xoolal ma Sénégal rek li fi am léegi. Duggal ci biir commissariat yi, doo fa dem mukk te gisoo ku nu jàpp ci wàllu vol ak violence. Askan wi ñu ngi leen di sàcc, askan wi ñu ngi leen di torturer, askan wi nag rawatina soxna yi ñu ngi leen di violer. Ana ku ne woon Sénégal dëkk bu neex a dundee neex a faatoo? Tribune yéene kaay mel ni ku naan déet. Laas yéene kaay ne moo ne day da ngeen di jàmbat xiif ak mar, waaye boobee Assemblée nationale fas nañu yéene yokk député yi de, daanu àgg ba ci 172 ciy député yooyu les législative. Sud Quotidien ne ma président Macky Sall day ma ngi koy waajal, waaye waaj goo xam ni Macky Sall daal ciy défilé daal di taxaw. Mi ngi ci waxtu woo xam ni moom président Macky Sall ab nërmeelu gu rëy la am ci élection locale yi, ay kàngamam daal di ñàkk ay communes yu mag. Macky Sall nag defi jéego ci dunduk askan wi, waaye kenn mënu koo gis ak njëkk yoo xam ne yokku na ba jéggi dayoo. Sud Quotidien ne ma Macky bonne gouvernance la woote, waaye loolee dee su ko mën a gis ndax opposition boo xam ne moom Macky day ma ngi leen di nal ni ko yoruk limon. Critique yéen kaay sampub laaj moom ci Papa Diop, ndax nag moom moo di Gloria bi nga xam ne moom lañ doon xaar mu mujj fuur. En tout cas laaj wa samp na ci diggante Pape Diop ak président Macky Sall. Loo ci mënti dégg, Tribune yéen kaay ne président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade kiif kiif ci sàmm ak ak yelleefuk doomu aadama. Amnesty nee na ñoo ca yem caxat-caxatee rek. Source aané booba day waa Yewwi Askan Wi daal dinañuy xam nag dëgg-dëgg kan mooy seen tête de liste. Ousmane Sonko lay daal di wuyoo. Yéene kaay bi ne ma Aïda Mbodj moom la ñu toftal ci Ousmane Sonko, te dëgg-dëgg Khalifa Babacar Sall day dina bokk. Moom Ousmane Sonko moomee coowal Adji Sarr leeg Sweet Beauté gi day di ko xaar. Le mandat yéene kaay ne loo ci mënti dégg, coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko gii day doon na loo xam ne moo yëngal gësam république bi dëkk waleen tere nelaw, moom moo di coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr li. Critique yéene kaay ne loo ci mënti dégg ci wàllu instruction gii, yoon daal daf ca war a tëddee njaaxaanaay, bañ ca amu parparloo, équitable, daal di cay neutre, yemale ñëpp, waaye itam daal di équilibré. L'évidence yéene kaay ne ma coow laa nga ca yoon de, waaye saa bu ñu xëyee am ca lu yees. Barki Démboo Njaay lañ fi génnee ab audio boo xam ne waajaa ngay wax ak Adji Sarr, te bañ ko seetee dëgg-dëgg nee ñu Mamour Diallo la. Yéene kaay bi ne ma Adji Sarr ci boppam moo enregistré Mamour Diallo te naan ko ci audio bi damaa bëgg génn réew mi. Laaj ba samp kay moom moo di ndax aji dafa bëgg daw ngir nag procès bañ a am. En tout cas laaj baa nga ca bopp askan wi. L'Enquête quotidien ne Adji Sarr bàjjo bi, loo ci mënti waxit Adji Sarr sonn na. Moom Adji Sarr dañu koo jàpp otage wala it ab complice la. L'Enquête day moo ci xëy sampub laaj. Yoon nag daal di taxawee taxaw goo xam ne dana metti nag mu daal di xool lay dëgg ak la ko ca nekkul ci coowal Sweet Beauté gi. Audio ba nag daal di yokk xar karaw mbir mi. Ñu xaarandi L'Enquête ne ma Ousmane Sonko ci kër magistrat instructeur ba. Loo ci mënti dégg it, L'As quotidien mi ngi may xamal ne ci doxalinu justice day am nay réforme yoo xam ne dinañ ko ci andi te du yàgg. Tribune yéene kaay ne ma booba Cheikh Omar Diagne ma nga ñu téye garde à vue, war koo nag janale ak procureur tey jii. L'évidence yéene kaay ne ma boobu gaa yu Macky Sall day mer nañ ba futtu ca diiwaanu Louga. Gaa yi nee ñu boo moytul daañu bàyyi parti Macky Sall bi, ndax nag ay waraate daf caa am. Mbaadu Mimran loolu lay dund ci réew mi. L'Observateur ne en tout cas daal dinay wax ay jafe-jafeem ci mim réew. Moom Mimran daal di xamle nii 10 at yi ñu daal di génn lu toll ci 220 milliards def na ko ci mim réew. Te nag la tax génn ci mooy suukar sa nga xam ne ña ngi koy jëlee bitim réew di ko andiwaat ci réew mi, te ministère du commerce di jël ay dipa di ko joxee nom ko neexee. Lii tax na nag investir Sénégal du yomb. Le Quotidien ne moom Mimran kay daal dinay wax xam le ni bu dipaay wàññeekuwul mbaa mu dakk, daañu dakkal pay gi ci compagnie sucrière sénégalaise. 24 heures yéene kaay ne Assome Diatta ci boppam moo daal di dugg ci ndëgg sërëxuk dipa yi, ndax nag Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures ne naka la weeru koor jubsee askan wi fonk ko lool, suukar di manqué ci réew mi. Enquête parlementaire moo war a am ci mbir mi. Waxi parlementaire, L'info yéene kaay ne ma ku koy wax da nga laajul Cheikh Abdou Bara Dolly. Démb day waxub góor jigéen la yëkkati ci Assemblée nationale, waaye député yi dunduloo nañ ko jaxan na ma niki démb, dunduloo Salif Sadio jaxan na ma. Loolee day la ñu fas yéene ca Casamance. Moo taxit président de la République nee na nag nañu wéyal opération yi. Salif Sadio daf koo bëgg dund mbaa faatu, waaye daal nañu jàpp Salif Sadio. L'info yéene kaay ne ma ci daggub garab ga ca Casamance day Macky Sall jóg na ci. Colonel Baydi Ba jox nañ ko ngànnaay yi ngir nag mu dakkal lu ni mel. Alerte yéene kaay ne ma booba teer ba day jàppee nañ ko Njaga Njaay, tàmbalee ko nag caxat-caxatee ba fay toji veer. Réew mi quotidien ne Sénégal day léegi loi bu yees am na fi, mënatuñoo nag dàq jigéen bu wannu lor. Le Soleil yéene kaay ne gouvernement gi kay moo ci jël ay mesures. Soxna soo xam ne wann nga Nga lor bu ñu la dàqee mën na andi jafe-jafe. Tribune yéene kaay ne ca Commission des droits de l'homme bu mbootaayu xeet yi daal dinañ fay aaye wujje di polygamie. Du samay wax nag, yendu leen ak jàmm mbokk yi.
Jaajëf Mantulaay ci bundoo yi, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi. Dañu waxtaanee kon nag football Ligue 1, Casa Sports Génération Foot, mu mel ni kon affiche phare la ci 17e journée bi.
Waaw, nekkal jàppal nag samedi la ñu koy amal kon foofu ci stade Aline Sitoé Diatta. Casa Sports nekk si ñaareelu place bi, am 29 poñ, daanaka benn poñ rek moo dox seen diggante ak Génération Foot mi nga xam ne waxtu wi moo nekk leader bi nag. Di fàttali ni Casa Sports kon def itam gu njëkk ci 16e journée bi la ko am ci kanamu Jaraaf bu Ndakaaru, te nag bébétam mooy def kéem kattanam ci kanamu public am foofu ci Aline Sitoé Diatta, mu amaat victoire ci kaw nag Génération Foot. Génération Foot moom waxtu yi tamit bébétam mooy mu am victoire bi koy permettre mu détaché wu ci nag championnat bi. Ci noonu dañ ci teewlu taskatu xibaar bi di Cheikh Demba Ndiaye, nekk suñu naataango foofu ca quotidien Stade, mu revenir bu baax a baax ci choc gu 17e journée bi. Ñu teewul ay kàddoom.
Génération Foot moo nekkagul meilleure attaque gu championnat bi. Casa Sports aussi nekkagul meilleure défense su championnat bi, à égalité avec la Linguère avec huit buts encaissés. Ñaari équipe yi, liñ ci mën a jàpp mooy daje nañ 10 yoon. Casa Sports am trois victoires, Génération Foot am deux victoires ak cinq nuls. Casa Sports benn yoon la mës a gagné Génération Foot ci dëkkam. Génération Foot aussi benn yoon la mës a gagné Casa Sports sa Ziguinchor. Match bu am solo moom la ñuy joué, te Génération Foot war na xoolaat bu baax kanamam ak ginnaawam, ndax Casa Sports dafa nekk équipe boo xam ne ni dafa naxaree joué ci dëkkam. Depuis le 4 juillet 2021 ba léegi amul kenn ko gagné ci dëkkam. Te Génération Foot dafa am revanche bu muy jël ci Casa Sports bi xam ne nii moo ko gagné woon ci àll bi ci 2 bal ci 1.
Gannaaw Casa Sports ak ñii di waa Génération Foot, ni kii nag samedi 16h30 foofu ci stade Aline Sitoé Diatta, am na yeneen jongante yi nag yu am solo yu fas yéene am jëm nag ci 17e journée bi. Bokk na ci samedi ba noppi, AS Pikine dina ci laale ak ñii di waa Jaraaf bu Ndakaaru. Duel des académiciens nag fas yéene ndox ci diggante Jàmbaar bu Saly ak Dakar Sacré-Cœur. AS Douane dina dalal ñii di waa Mbour Petite Côte. US Gorée la ak Guédiawaye FC. CNEPS Excellence bu Thiès mooy dalal Linguère bu Saint-Louis foofu ci Thiès. Ndiambour bu Louga nekk ci lanterne rouge bi nag kon niki dimanche lay dalal ci stade Alboury Ndiaye ñi di waa Teungueth FC.
Ñu waxtaanee Ligue Pro sénégalaise, mel ni ko am na ci ay joueurs professionnels ak ay entraîneurs yu nga xam ne amuñu statut juridique.
Waaw, statut juridique nag waxtu yi moom moo nag jaaxal képp kuy football nag ci championnat bu Sénégal. Ni ki noonu tamit nekk ab entraîneur ci noonu Cheikh Gueye nekk entraîneur bu Jaraaf bu Ndakaar, moom mi li nag moo ngi xamal ni jotoon naa interpellé question bi di mel ci ministre des Sports ak naataangoom bi di ministre du Travail. Ci noonu sax muy sàkku nag député yi ñu jël bi les question ngir nag xoolaat bu baax a baax taxawaayu joueurs yi ak seen ay entraîneur. Ñu teewlu Cheikh Gueye, entraîneur bu Jaraaf bu Ndakaaru.
Football, gis nañ li nga xam moom la amené ci Sénégal sur le plan stabilité sociale, politique ak ci wàllu aussi koom-koom. Kon mu nekk loo xamante ni jot na peut-être ñu jox gëdd ñi nga xamante ni ñooy def loolu, muy joueurs yi, di aussi ñi nga xamante ni ñoom ñooy les entraîneurs, parce que rafetatul si métier boo xamante ni nit ki da siy fayeeku ay millions yu bari. Rafetatul aussi si métier boo xamante ni da ngay dem fu sori, def ay diplômes yu kawe kawe, ñu war la mën a méngaleeg peut-être si dëkk bi nga nekk un fonctionnaire de la hiérarchie A, mais ba tey contrat yi ngay am mooy des contrats parfois de service, de prestation de service. Loolu li ko waral mooy amuñu statut du sportif ici au Sénégal bokk si wàllu football. Je pense que après Coupe d'Afrique bi, interpellé woon naa le ministre du Sport Matar Ba, le ministre du Travail et parfois même le président. Mais à un certain moment, il faut interpeller aussi ñi nga xamante ni ñoom ñoon war di ñaxtul, muy les députés. Et jot na aussi députés yi ci Assemblée nationale ñu xam ni ñun li ñu def mooy suñu gagne-pain, kaasal ñu ba nga xamante ni daan am statut, parce que statut boobu lu mu ñu jariñ mooy ëllëg ci biir ñu mën a am ay retraité, suñu ay doom bu ñu feebaree ñu mën leen faj. Je pense que jot na.
Ñu waxtaan bi la yoon ci Ligue des champions, suite quart de finale aller bi tey jii ci ngoon.
Waaw, tey jii ci ngoon nag la ñuy ndar képp lépp lu jëm ci wàllum nag Ligue européenne des champions, jàpp nag quart de finale aller yi. Kon tey Villarreal mi nga xam ne moo jëloon Ligue Europa ci at mi ñu génn moo fas yéene dalal nag Bayern Munich foofu ci Espagne. Loolu nag bu 19h jotee lay doon. Beneen jongante bi, tenant du titre bi di Chelsea mooy dalal Real bu Madrid 19h foofu ci Stamford Bridge. Di fàttali nag ni ki ëllëg, ni ki démb sax, autant pour moi, Liverpool bu ñoom Sadio Mané moom jot nañu nag def opération bu am solo foofu ca Lisbonne gannaaw ba ñu daanee Benfica.
3 bal ci 1. Kon ñu jàpp ne sax kii di défenseur franco-ivoirien bi di Ibrahima Konaté ak attaquant sénégalais bi di Sadio Mané ak colombien bi di Luis Diaz, ñoom ñoo dugal nag but yu permettre kii di Liverpool am ndam ci kanamu Benfica. Benfica sax seen but bi, attaquant Uruguay bi di Darwin Nunez moom moo ko dugal. Match retour bi nag dinañ ko amal ni ki 13 avril bu 19h jotee foofu ca Anfield. Beneen jogante nag ni ki démb, Manchester City moom tamit moom moo daan Atlético bu Madrid 1 bal ci 0. Match retour bi 13 avril lañ ko amal foofu ca Wanda Metropolitano di stade bu Atlético bu Madrid. Kon Mambay, li moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Rendez-vous bi?
12h 13h ci Zik FM.
Te da ngay def suba teel.
Waaw, suba teel.
Wala soxna Fall.
Soxna moom ko nag, waaw.
Kon tey yaa ngi ci Zik FM.